Dikkati naa du xam ngeen tàccu moom tàccu bàjjo bi moytu ko moo tax yoo daal di mucc. Tribune yéene kaay ne lan mooy tax ba groupe des médias bii mucc ci président Macky Sall? Yéene kaayub des médias bi ne ma moom président Macky Sall ma nga bëgg nag xoj Bougane Gueye Dany, étouffé ko, daal di koy jaaralee nag ci groupe des médias, war a sacrifier moom président Macky Sall 580 ñoo xam ne nii ay liggéeykatu des médias lañu nekk nag ay soutien de famille. Lu xew? Tribune yéene kaay ne ma bloqué nañu compte Zik FM. L'Indépendant yéene kaay ne ko bu Sen TV la ñu bloqué woon de. Tribune yéene kaay ne ko tey nag bu Zik FM la ñu bloqué. Libération yéene kaay ne moom fisc ci boppam 3 milliards ak 600 millions lay sàkk Bougane Gueye Dany jox ko ko. Moom Bougane Gueye Dany ne joxew ma tey, joxew ma ëllëg, ndax yorelu ma leen dara. Bougane Gueye Dany ci Libération yéene kaay ne lu toll ni tar fatal ay ni laan yorelu ma leen ko. Mën nañ tëj nag des médias bu leen neexee, ndax loolu lañ bëgg te ca la ñuy jublu, waaye du yàq lenn ci sama engagement man Bougane Gueye Dany ngir xeex nu mu gën a méttee régime bu président Macky Sall bii. Libération yéene kaay ne lu metti dalati ci groupe des médias de. Bii yoon nag compte Zik FM la ñu daal di tëj, daal di koy bloqué. Bougane naan leen kenn defu ko de, lu dul ab administration fiscale boo xam ne lu président Macky Sall joxoñ loolu la ñuy kupp, ay dogalam daal ci la ñuy dox, ay waawam ñu cay wéy. Moom président Macky Sall, Bougane Gueye Dany ne xoj ma la bëgg, waaye tam ci noonee na xam ni ma nga yàqal ay nit yoo xam ne fi la ñuy liggéeyee. Bougane ci biir L'Indépendant naan ata ngi nii ñu daal di bloqué compte Sen TV, te ba tey amul benn procédure boo xam ni def nañ ko ca ngir lijjanti mbir mi débloqué compte bi. Tey nag bu Zik FM la ñu daal di tëj. Tribune yéene kaay ne sabab gi kay leer na saa si tembe nag lu toll ci 580 ñoo fay liggéeyee, te ñoom ñëpp bu ñu bloqué ay compte jot salaire dina leen të. Ay père ak mère de famille lan yoo xam ne ñi ngi liggéey ci boobule entreprise. Moom président Macky Sall mel ni ku naan leen dem leen ngeen toog, liggéeykatu Zik FM ak Sen TV yëpp lay wàccee. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan acharnement bi dafa war a doy, bu dul fisc di CNRA, lu ñu wax rek CNRA dal sunu kaw ne dañuy tëj. Pape Moussa Traoré ci Tribune yéene kaay naan na président Macky Sall fàttaliku leen de, ëllëg daal du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Tëj nañu Zik FM, père ak mère de famille nekk ci njàqare, terewul ña ngay wéyal seenug liggéey. Tey jii ñu soob ay journaliste, ay technicien ak i chauffeur ki vigile ci beneen combat boo xam ni combat ak presse bi la. Dëgg la, Sen TV ak Zik FM ma nga def bloc nag ci ànd ci aljuma ji ci xeexuk libération Papa Alé Niang, waaye tey jii ci set atelier beneenu combat dafa daal di juddu, muy bu Zik FM ak Sen TV ñu bañ leen nërmeel. Te président Macky Sall nag na xam ne ay journalistes yu déterminé ñoo taxaw ci kanamam. Fay ak ñàkk fay, liggéey bi day daal di wéy ci Zik FM ak ci Sen TV. Laaskan wi di xaar ci ñoom ci droit à l'information dañ koy matal. Tey def na ay nit riche ba ñu am doole di dal ci kaw ñeneen, waaye ëllëg du añ du reer. Mooy yow président Macky Sall teen koo sédd. Moom Papa Alé Niang, L'Enquête Quotidien ne ma tey jii day lañ koy daal di déglu ci dossier am. Macky Sall nag war caa janoog tey àdduna, waaye tam ci taarix ci follagu Papa Alé Niang di mujjee. L'Observateur ne ma boobu Amadou Ba ma nga war a soobu ci déclaration bu politique générale am. Li ñuy xaar ci Amadou Ba sakan lool: économie, santé, emploi, éducation, culture, sport. Yéeni kaay bi ne ma yenu Amadou bii daal dinay diis lool. Tribune yéeni kaay ne ma bu leen fàtte ni tëj nañ compte Zik FM. Libération ne ko 3 milliards yu teg 600 millions lañ leen di laaj. Le Soleil yéeni kaay ne ma boobu day Sénégal 100 milliards la daal di sàkk nag ci gaf ak France, fas ko yéene dugal ci réew mi. Dakar Times ne ma ab appui budgétaire la. Direct News ne ma war a tax Amadou Ba soobu ci ay chantier yu am solo. L'Enquête Quotidien ne ma gouvernement gu Sénégal nee na urgence yi lay wër ca lay ne. Direct News ne ma te mooy suqali wér gu yaram, mbay mi, njàng meeg njàngale mi, sécurité, waaye tam ndaw ñi. 24 heures yéene kaay jox kàddu Modou Gueye, mu ne coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko li boo moytul nag dina nëbb lépp luy liggéey loo xam ni président Macky Sall def na ko ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko bu leen fàtte, moom président Macky Sall ma ngay xoññooñal Bougane Gueye Dany, tëj compte Zik FM, war a yóbbu 580 ci liggéeykat chômage. 24 heures yéene kaay ne ma Malick Gakou ma ngay naqarlu tuñ tuñal gi ñuy def ay jege ñaale Ousmane Sonko, fu ñu riiree ñu jàpp leen daal di tëj, du yoon cim réew. Acharnement gi am ci kaw Sonko ki gaayam moo war a dakk, Malick a ko wax. Tribune yéene kaay ne bu leen fàtte ni compte Zik FM yi tëj nañ ko. Yéene kaay bi ne ma Alioune Ndoye ni ki démb bañ koy laaj nag ngir mu wax ci scandale bi nga xam ne am na ci contrat armement bi, Alioune Ndoye daf koo weddi ba tëdd ca naaj wa. Alioune naan yéen a ngi wax scandale te sama budget matu ko, te naan nag danoo janoog mafia boo xam ne nii dañoo armé te déterminé, kon nag faaw ñu nit ñu daal di aar sunub askan. Vox Populi jox kàddu ministre Sidiki Kaba, mu ñëw ci forces armées bi nga xam ne daanaka ñu ngi koy néewal doole. Yéene kaay bi ne ma secret défense nationale tax na ñetti taskatu xibaar yoo xam ne ña nga ca France daal dinañ leen di convoqué fii ci réewum Sénégal. Les Échos yéene kaay ne ma ni ki démb day tuuti miracle am ci Assemblée nationale. Vote à l'unanimité moo naroon am ca ministère bu forces armées ba, waaye nag opposant yi mayuñu dara ministre bi. Wax nañ ko ci rapport interne bu gendarmerie ci coowal Ousmane Sonko li, waaye tam wax ko ci militaires yi nga xam ne réer na nu mëy ak lu mën a am. Tribune yéene kaay ne bu leen fàtte ni compte Zik FM yi tëj nañ ko at gannaaw yi Sen TV. Bés bi Le Jour ne Ousmane Sonko boobu ma ngay ñàkk combat ca tali yi nga.
Xam ni tuddaatoon na leen ca Ziguinchor. Cour suprême nag daal di atte, daal di jox dëgg préfet bu Ziguinchor, daal di sànni géttu Ousmane Sonko yi. Abou Sané, conseiller municipal ca Ziguinchor, ne daañu attirer attention ci manquement yi nga xam ne daanaka patam patamee nañ dossier bi ngir bëgg a weddi Ousmane Sonko rek. Le Témoin yéene kaay ne ma waxal ca violence nga xam ne am na ci Assemblée nationale. Sociologue bii di Abdou Khadre Sanogo ak psychiatre bii di Aïda Sylla ñooy yedd député yi nag, ne leen jël leen siis ngeen ñëw toog ñu wax ak yéen, xamal leen ni Assemblée nationale du fawukaay. Yab gi ngeen bëgg yeb Sénégalais yi lan la? Source aane ma ñaari député PUR yi day localisé nañ leen, Massata Samb ak Mamadou Niang, ña ngay déplacé wu nu mu leen neexee. Loolee tere na seen arrestation mën a yomb, waaye ci seen avocat la ñu jaaree déposé ñetti plainte. Ami Ndiaye ñibbi waxit ne daañu porter plainte Moustapha Diakhaté, waaye enquêteur dañ ni leen ngir plainte yooyee mën a dëggu, ñoom ñi def plainte yi nañu ñëw dëggal ko seen bopp. Critique yéene kaay ne ma def lu ñaaw ak gàcceel Sénégal la ñu dëkkee ci Assemblée nationale. Lii ko di jéene ma ànd gësam ña nga jëm ci gréew 3 fan. Tribune yéene kaay ne ma collectif bu jàngalekat petite enfance it ña nga war a soobu cib sit-in. Libération yéene kaay ne ma ab xale bu am 14 at moo def ab scénario réer réerlu, ña ngi ko jëlee talaata ca Mbàkke, daal di koy dugal ci woto 406. Ndeke xale baa ngi ci teeyu bakkanam ci Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru. L'Observateur ne ma boole moo yàq réew mi. Njool nee na na mu toll ak nañ koy woowee moo tax ñu def témoignage ba tëj ko 5 atu kaso. Dee sow mi daal di xamle ni dañoo fay kenn ngir mu yàq ko, jiiñ ko sàcc bañ tëj ko ci. Tribune yéene kaay ne ak lu mën a am, bu leen fàtte ni moom président Macky Sall ma nga bëgg a étouffer Bougane Gueye Dany, daal di tëj compte Zik FM at gannaaw bu Sen TV. Lu toll ci 580 ñoo xam ne ay soutien de famille lan, ñu bëgg yàq seen liggéey jaare fa toroxal leen. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.